بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak waa këram ak i saabaam. Di dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci téere bi di Tanbihaat ala ahkaamin taxtassu bil mu'minaat, di ay bàyyiloo xel yu am solo ci atte yi nga xam ne jigéeni jullit ñi ñoom ñoo ko jagoo. Xam ne al cheikh al allaamatu Saalih ibni Fawzan al Fawzan xafidahu llahu taala dajale na ko, mu di 10 bunt daanaka, ñu ngi ci juróom-ñetteel bi. Ci bi weesu ñoo ngi woon ci atte yi nga xam ne moo concerné jigéen ñi ci wàllu koor, ci buntu koor. Tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, buntu bi mu tuddee axkaamun taxtassu bil mar'ati fi lxajji wal umra, di juróom-ñetteeli fasl, di juróom-ñetteeli buntu ci téere bi, di ay atte yoo xam ne jigéen a ko jagoo ci buntu bi di buntu aj ak umra. Xam ne lii di aj ak umra jaamu Yàlla ju màgg la, joo xam ne am na ci yoo xam ne jigéeni jullit bi waru koo réere, war na koo xam, rawatina saa su yéenee taxawe jaamu Yàlla ju màgg ji. Qaala rahimahullah: alxajju ila beyti llahi alxaram kulla aamin waajibun kifaa'iyun ala ummati alislaam, wa yajibu ala kulli muslimin tawaffarat fihi shuruutu wujubi alxajj an yaxujja marratan fi alcumr, wa ma zaada an dalika fa huwa tatawwu. Walxajju axadu arkaani alislaam. Lii di aj, aj néegi Yàlla bi, aji Makka, wareef la, farata la. Nee na li ñu tuddee fardu kifaayi ci umma bi, maanaam fawwu at mu nekk aj fawwu ñu taxawal ko ci umma bi. Loolu ñëpp maanaam xeet wi da leen a war ñu taxawal lii di aju néegi Yàlla bi kul, maanaam at mu nekk. Bu fekkee ne jullit bu nekk nag, jullit bu nekk ci lislaam, bu fekkee charte yi nga xam ne mooy waral aj daje na ci moom, bu boobaa fardu ayn la ci moom, maanaam farata la su ko concerné moom. Jullit bu nekk boo xam ne charte yi waree fi aj, charte yi tax aj di war ci moom daje na ci moom, bu boobaa wareef la ci moom mu dem joxe farata su màgg si di aj néegu Yàlla bi subhanahu wa taala. Kon benn la ci ponki lislaam yi. Aj mooy juróomeeli ponk ci ponki lislaam yi. Juróomi ponk lislaam yi nga xam ne ba sa jiitu di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, seede it ne kii di Muhammad Yàlla ko yónni, ndawam la. Loolu mooy ponk bu njëkk bi gën see màgg, ñu wéetal Yàlla ak seedeel Yonente bi soo sallam lii di ar-risaala. Ñaareel ba mooy taxawal julli, ñaareeli ponk lislaam. Ñetteel ba di joxe azaka ci ki nga xam ne Yàlla dénk na ko alal joo xam ne mat na nisaab, maanaam mat na lu ñuy génne azaka, mu war a génne ci alal jooja la ko Yàlla digal mu génne ko sa jox ko ña ko yeyoo.
Ñeenteel ba di woor weeru koor, di ponk ci lislaam. Saa su weer woowa teroo, képp ku ko fekkee di ab jullit te amul ngant, mu war koo woor, ponk la ci lislaam. La ko juróomeel mooy aji Màkka. Ndax Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni: walillahi ala nnaasi xijjul bayt man istataa ilayhi sabila. Yàlla moom moo waral ci kaw nit ñi, ala nnaas, ci kaw nit ñi, Yàlla subhanahu wa taala moom moo waral lii di aji Makka ci kaw nit ñi, ci képp ku ko amal aw yoon, maanaam képp ki nga xam ne nii mën na ko. Kon charte ya bu dajee ci moom, mu di ab jullit, di ku xelu, amal ko aw yoon, maanaam mu am lu ko yóbbu foofa ci wér gi ak ci alal ji, kooka farata la mu dem aji. Bu fekkee jigéen la, dinañ ci ñëw insha Allahu taala. Ci charte yooyu daf ci dolli beneen charte bu ko concerné moom jigéen. Moo tax Cheikh Saleh wax fii mu ne: wa huwa nasibu almar'ati almuslima min aljihad. Maanaam aj gi, ponk gi mu nekk ponk lislaam, moom mooy jihaadu jigéen ñi. Jigéen ñi, buñ ne am nañ jihaad ci yoonu Yàlla, mooy aj ak umra, comme ni ko xadiisu sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nettale, ummul muminin, bi mu waxee: ya rasul Allah, hal ala annisaai jihaad? Qaala: naam, alayhinna jihaadun la qitaala fii, alxajju wal umra. Sunu yaay ji dana Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: ndax lii di jihaad ci yoonu Yàlla war na jigéen ñi? Ndax jigéen ñi am nañ jihaad? Ndax jihaad war na leen? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, maanaam ahankañ, am nañ jihaad joo xam ne du jàmmarloo ak rayante. Mooy lan? Aj ak umra. Maanaam aj ak umra jihaad la ci jigéen, ndax aj ak umra fihima min badli almashaqa wal juhd, maanaam nit ki daf si dépenser alal, dépenser si dooleem, mu bari ay coono. Loola noocu la ci jihaad, maanaam façon la ci jihaad. Kon loola mooy jihaadu jigéen ñi, ndax lii di jihaad, di xare ci toolub lislaam, du lu war jigéen ñi, du lu war jigéen ñi. Kon jigéen ñi seen jihaad mooy aj ak umra, comme ni ko xadiis bi indee. Mu ne: walil Buxaariyi anha annaha qaalat: ya rasul Allah, nara aljihaada afdal alamal, afala nujahid? Qaala: lakin afdalu aljihaad xajjun mabruur. Ba léegi sunu yaay ji ci Albuxaari dafa wax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow mi Yàlla yónni, ñun de gis nañ ne jihaar mooy li gën ci jëf yi, ci jaamu Yàlla yi, comme ñu ci yeneen xadiis. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko laajee ana jan jëf moo gën ci jëf yi, mu tudd fa jihaar. Yonente bi, sunu yaay Aysa, bi mu ko waxee loolu, ne ko comme jihaad mooy li gën ci jëf yi, xanaa duñu jihaad ñun jigéen ñi? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ahankañ, waaye mooy aj ak umra. Jihaad, seen jihaad mooy aj ak umra. Fii mu ne xajjun mabruur, aj gu Yàlla nangu, muy aj gu sell, gu set, goo xam ne Yàlla subhanahu wa taala nangu na ko. Bu ko jigéen defee, na xam ne mi ngi ci jihaad bu mag. Mu wax fii nag mu ne: wa fi lxajji axkaamun taxtassu almar'ata. Aj nag am na ay atte yoo xam ne jigéen la concerné, jigéen ñi ñoom ñoo ko jagoo. Ba sa jiitu bi mu si jiital fii mooy almahram. Mu wax ne alxajju lahu shurutun aamma lirrajuli walmar'a, wa hiya alislam walaql walxurriya walbulugh walistitaa almaliya, wa taxtassu almar'atu biishtiraati wujudi almahram alladi yusaafiru macaha lilxajj, wa huwa zawjuha aw man tuxarramu alayhi taxriman mu'abbadan binasabin ka abiha wa ibniha wa axiha, aw bisababin mubaax ka axiha min arradaa.
aw zawji ummiha aw ibni zawjiha wa ma ila dhalik. Nee na aj dafa ami charte, comme niñ ko junjee léegi, charte yoo xam ne ñépp la concerné, maanaam ñépp a ci yam, góor ak jigéen. Lu su mel ni al islam, maanaam nit ki boo nekkul ab jullit, aj maanaam kenn du la nangul aj. Ab yéefar bu ñëwoon tey ne dama bëgg a aji Màkka, ñu ne ko aj Màkka boobu balaa nga koy def faw nga dugg ci lislaam ba noppi. Wala aql, nga nekku xelu, ki nga xam ne nii dafa tàggoo xelam, kooka aj waru ko, comme ni mu nekkee charte ci mboolem jaamu Yàlla yi. Faw nit ki ànd ak xelam, ki tàggoog xelam, kooka aj waru ko. Wal xurriya, faw mu nekk gore, ab jaam aj waru ko, ab jaam aj waru ko, ndax moomul boppam, dafa nekk ci ndigalu sangam, kooku mënta aji. Wal buluug, faw mu majeur, ki majeuragul aj waru ko, donte ne bu ajee ñu nangul ko ko, daf si am tuyaaba, waaye bu demee ba majeur dafay ajaat ajug lislaam gi ko war. Ndax benn jigéen ci ajug Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa fob benn xale ne ko: Ali hada xaj? Ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: ndax kii am na aj? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: naam, walaki ajr. Ne ko waaw, am na aj, maanaam yoolu aj, yow it am nga pay ci aj gi nga ko ajal, yow mi ko yóbbu mu aji, moom xale bu ndaw boobu da ngay am pay ci yóbbu gi nga ko yóbbu mu aji, daf say am tuyaaba xale bi. Waaye ndax dafay rotal ci moom ajug lislaam? Déedéet. Bu demee ba majeur, faw mu ajaat ajug lislaam. Kon aj ga mu ajoon fekk majeuragul, tuyaaba juñ ko bindal la rek, mais ajug lislaam indeegu ko. Kon albulugh, majeur, charte la ci góor ak jigéen. Beneen charte bi mooy al istitaa al maliya, dañu junjoon ko sànq, mooy man gi, te Yàlla wax ko ci aaya bi: liman istataa ilayhi sabilan. Man gi ci wàllu alal, nga am alal ju la yóbbu foofu nga mën a def aj, nga am alal ju la mën a yóbbu foofu, lépp loo xam ne moo lay yóbbu keroog ngay yegg ba nga ñibbisi, nga attan dépense yooyu ba sa aj gi jeex, booba aj war na la. Lii kon mooy charte yi nga xam ne góor ak jigéen a ci yem. Mu ne jigéen nag dafay dolli beneen charte, muy juróomeel bi, mooy mu am mahram bu ànd ak moom, mu am koo xam ne mooy ànd ak moom ba mu aji ba ñibbisi. Ñooñu loolu ñu tuddee mahram. Te firi na ko fii lan mooy mahram. Mahram mooy képp koo xam ne nii dafay araam si moom, araam goo xam ne mu abad la, ndax jigéen ñi araam si moom ñaar lañ. Am na ñoo xam ne dañoo araam si moom, mais araam la goo xam ne dafa am àpp, am na sabab bu tax sabab bu deñee dootul araamati. Ñu mel ni xam nga tere nañ góor muy dajale ñaari sœur ci benn buum, maanaam tere nañ góor, araam na ci góor muy takk ñoo xam ne ay sœur lañ, moo xam ñoo bokk ndey ak baay wala baay lañ bokk wala ndey lañ bokk, loolu daganu. Waaye bu wàccee kenn ka wala kooka faatu, ndax dagan na mu jël kële wala déet? Dagan na. Kon loolu tahrim mu aqat la, maanaam araamal gu am àpp la. Waaye kii nekk mahram mooy araam goo xam ne moom abadan kooku du la mës a dagan. Jigéen ki nga xam ne mooy mahramam mooy ki araam si moom araam goo xam ne du mës a dagan si moom. Mu joxe fii ay niral comme baayam bi ko jur, mu ànd ak moom dem aji, mahramam la, wala doomam ji majeur, doomam ju góor, wala frère am ju majeur, mu ànd ak moom dem aji, wala koo xam ne araam bi nee na du wàllu deret waaye sabab la, sabab moo ko araam loo, comme li ñuy tuddee arrada, nàmpal. Koo xam ne sa frère la ci wàllu meen, maanaam da ngeen a bokk nàmp benn ween, Kooku sa frère la, donte ne bokkoo leen ci wàllu deret. Maanaam Masamba mi diw, maanaam benn jigéen nàmpal na ko, te kooku du yaayam. Jigéen jooju nàmpal na ko. Jigéen boobu ay doomam yu jigéen say sœur lañ ci radaa, ay doomam yu góor say frère lañ ci wàllu meen. Kon ki nga xam ne dafa araam ci yow te nàmpal waral ko, kookit sa mahram la. Mu ne aw zawju ummiha, wala sa yaay boroom këram, liñ naan baatu baayu jiitle, koo xam ne du sa baay bi la jur, waaye sa yaay boroom këram. Yow ndaw si, góor gi sëyëg sa yaay, kooku dafa araam si yow. Maanaam góor bu xesee ba takk ndey, doom ja araam na. Góor bu xesee ba takk ndey, ndaw soosu yor ay doom yu jigéen, doom yu jigéen yooyu xam nga araam nañ ci waa ji ki takk ndey ji, kooku araam nañ ci moom mutlaqan. Kon ñooñu mahram lañ. Aw ibni zawjiha, wala sa doomu jëkkër, wala ndaw si sëy si ci kër gi, fekk ne boroom këram am na yeneeni doom, boroom këram am na yeneeni doom yoo xam ne moom juru leen, moom ndaw si ba léegi, maanaam ni ñu tuddee doomu jiitle. Kon ñooñu dañoo aram ci moom, ndax boroom këram bi mu jëlee ndaw soosu la doom yooyu xaraam ci ndaw si, la doom yooyu xaraam ci ndaw si. Kon ñii la ñuy tuddee al mahram. Kon ndaw si jëkkëram la mën a àndal dem aji, wala kenn ci képp ki nga xam ne ni araam na ci moom, araam gu ñu boyal goo xam ne abadan mësta dagan ci moom, kooku la ñuy tuddee mahram. Mu ne wa dalilu ala dalik, lii nag li ci tegtal ne jigéen mënta aji fekk ne dafa ànd ak mahram, mooy xadiis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma annahu sami'a annabiya sallallahu alayhi wa sallam yaxtubu yaqul: laa yaxluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha du mahram, wala tusaafiru almar'atu illa ma'a di mahram. Faqaama rajulun faqaala: ya rasul Allah, inna imra'ati xarajat xaajatan wa inni iktutibtu fi gazwati kada wa kada. Qaala: intaliq fa xujja ma'a imra'atik. Muttafaqun alayh. Hada alxadis fi albuxaari wa Muslim. Xadis boo xam ne mi ngi ci albuxaari ak Muslim, xadis bu wér boo xam ne amul natable ci ak wéram. Ibnu Abbas nettali ko ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a xutba ci nit ñi, wax ci xutba gi ne benn góor bu mu wéet ak benn jigéen lu dul na fa maxram nekk. Bu góor di wéet ak jigéen ci benn barab lu dul maxramam nekk fa. Benn jigéen bu mu tukki lu dul ànd ak maxramam. Jigéen bu mu tukki lu dul mu ànd ak maxramam. Fii Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa boyal tukki gi, waxul tukki aj, waxul tukki gudul aj, moo xam aj la, moo xam du aj. Moo tax waa ji laaj ko, waa ji ne ko: yaa rasulallah, yow mi Yàlla yónni, sama soxna day dafa war a génn dem aji, dafa war a aji, te man dañ ma bind ci liste bi ma war a dem jihaad, uktutubtu fi ghazwa, maanaam dafa bokk ci soldaar yi war a dem xeexi xare, te soxnaam war a dem aji. Lan la ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tontu? Dane ko: demal nga ànd ak sa soxna mu dem aji, demal nga ànd ak sa soxna mu dem aji. Tax na boroom xam-xam yi ci xadiis bi, ñi nga xam ne dañu naan jigéen mënta aji lu dul mu ànd ak mahram, bokk na ci tegtale ñuy sukkandiku xadiis bi, ndax waa ji Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xare la ko bàyyiloo, jihaad. Te jihaad ku nekk xam na wàccuwaayam ci lislaam. Na bàyyi xare bi dem ànd ak soxnaam dem aji.
Waxul soxna si ne ko ah, comme mën ngeen am mbooloo mu wóor nga ànd ak ñoom ñëwaat, dañ tuddee rufqa amina. Ndax masala bi am na ci borom xam-xam yi ñu maye ne tere gi ñu tere jigéen mu dem muy tukki lu dul mu ànd ak mahram, ñu ne ñoom aj du ci bokk, ndax aj moom farata la. Am na ñu wax loolu ci borom xam-xam. Am ñeneen ci borom xam yi ñu ne bu àndeek groupe boo xam ne ñu ñu wóolu lañ, mu mën a aji ñëwaat, may nañ ko mu dem. Waaye li gën a wér, mbokk yi, tegtal yi ak xadiis yi di ko tegtale comme xadiis bii nii, mooy ne charte la ci moom, moom ndaw si, mu am mahram mu dem aji. Bu amul mahram, aj waragu ko. Bu amul mahram bu mu àndal, aj waru ko. Ci beneen xadis bi muy xadis Ibni Umar radiyallahu taala anhuma, qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tusaafiru almar'atu thalathatan illa ma'aha dhu mahram, muttafaqun alayh. Xadis bi it mi ngi ci Albuxaari ak Muslim. Xadis yi ñu lay wax ni xadis yu wér péng la yoo xam ne ci Buxaari ak Muslim nga leen di fekk. Xadis Ibnu Umar, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane bu mu tukki, laa tusaafir almara, jigéen du tukki tukkib ñett. Am na xadis yu ne 3 fan, am xadis yu ne 2 fan, am xadis sax yoo xam dañ ne benn fan, yawm wa layla, 24 heures, tukki boo xam ne tukki 24 heures la, illa maaha du mahram, lu dul mu ànd ak mahramam. Lii ab tere la boo xam lu ñuy wax ne tere li muy firi mooy ne lu xaraam la, lu xaraam la ci jigéen muy tukki te àndul ak mahramam. Moo tax al Cheikh Saalih xafidahu llahu taala nee na xadis yu baree bari ñëw nañ di tere jigéen di tukki, moo xam aj la wala du aj, ndax xadis yu bari dañoo boyal tukki ga, waxuñu tukki aj ak lu dul aj, bépp tukki, di tere jigéen muy tukki bépp tukki lu dul mu ànd ak mahramam. Mu ne lan moo tax loolu? Mu ne li waral loolu, ndax nee na jigéen ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee ak faiblesse gi nekk ci moom, sàmm gi ko Yàlla subhanahu wa taala sàmm ak yërmande la ci moom, ndax lu ne mën na koo dal ci yoon woowu, rawatina yoonu tukki. Ak ku nekk xam na ne tukki tumuranke la, même sax ci ku dul bu dul jigéen, qitaa min al adab, mbugal la ci nit, rawatina nag ci jigéen. Mu ne faiblesse googu nekk ci jigéen ak la ko mën a dal ci tukki, ci ay métit ak ay mbir yoo xam ne mën na ko dab, waliyaadu billah. Looloo tax sharia tere ko muy tukki lu dul mu ànd ak mahramam bu koy accompagner. Mu ne mahram charte la ci mahram bi, moom it mu nekk koo xam ne ku xelu la, ku majeur la, nekk ab jullit. Mahram bi faaw mu nekk ab jullit. Loolu li nga ciy déggee mooy bu fekkoon ne ndaw si dafa am ay mbokk yoo xam ne duñu ay jullit, moom mu di jullit, muy jullit war a tukki, ab yéefar par exemple, frère am boo xam ne du jullit, wala baayam sax bi ko jur du jullit, kooku mën koo nekkal mahram ndax du jullit. Mahram faw mu nekk jullit, faw mu nekk ku xelu, faw mu nekk ku majeur, faw mu nekk ku majeur, du xale bu ndaw. Yenn saa nga gis koo xam ne danaan la day tukki waaye doomam lay àndal, waaye doom ja mooy kan? Ndekete doom ji majeur agul, peut-être 10 ans la am wala 9 ans la am wala, mu ne moom lay àndal. La faw mu nekk koo xam ne ku majeur la. Al Cheikh Saleh nee na fa in aysat min wujudi almahram lazimaha an tastaniba man yaxujju anha. Bu fekkee ne ndaw si dafa ñàkk pexe ci am mahram bu mu àndal dem aji, moom am na alal ji, mboolem charte yi dajale na ko ngir aji, am na lu ko yóbbu, waaye daal moom fu muy jëlee mahram ju mu àndal ba dem aji, Moom mooy problème am. Bu boobaa nan lay def? Bu boobaa nan lay def? Ne bu fekkee dafa dem ba ñàkk pexe ne amul mahram, mënta amati mahram, moom amul sax ku mu àndal, ci gàttal, kooka dafay ajlu. Loolu mooy an-niyaaba fil hajj. Dafay ajlu, maanaam dañ koy ajal, na fay ku koy ajal, na fay nit mu ajal ko. Yaa ngi dégg? Loolu mooy an-niyaaba fi lxajj. Ci beneen masala bi mu ne: wa ida kaana alxajju naflan ushturita idnu zawjiha laha bilxajj liannahu yafuutu bihi xaquhu alayha. Beneen masala, bu fekkee ne nag moom ndaw si mës naa aj ajug lislaam, mu aj nga xam ne mooy farata si moom, waaye léegi daal moom dafa bëgg rek dem Màkka di aji wala di dem umra, loo xam ne naafila la si moom, nekkatul farata. Bu boobaa ànd ak charte yi weesu, dafa am beneen charte bu si teguwaat, mooy na ko boroom këram jox ndigal. Faw mu dem ci ndigalu boroom këram, charte la. Waxoon nañ ci li weesu buntu koor, jigéen warata woor koorug naafila lu dul ci ndigalu boroom këram. Kadalika ajug naafila, jigéen bu mu génn di tukki tukki aj wala umra, même bu fekkee am na maxramam bu mu àndal, lu dul jëkkëram jox ko ci ndigal. Loolu charte la. Loolu la tuxal jële ko ci Almughni. Almughni kadalika tuxal ci Ibn al-Mundir, loo xam ne consensus la ci waxi boroom xam-xam yi. Mu ne: ajmaa kullu man axfadu anhu min ahli alilmi anna lahu mancuha min alxuruj ila alxajj tatawwu. Ne boroom këram am na droit tere ko muy aji ajug naafila kese wala umra umra naafila. Wa dalika li anna xaqa alzawji waajibun fa laysa laha tafwituhu bima laysa bi waajibin ka sayyidi ma abdi. Mu ne la waral loolu ndax aqu boroom këram wareef la ci moom, du bàyyi wareef di def loo xam ne naafila la lu dul ci ndigalu boroom këram. Comme ni ñu romboon ne la même jaam bi sax aj waru ko, ndax dafa nekk ci ndigalu sangam. Mu indi fi beneen masala ne yasixu an tanuuba almara an arrajul fi lxajj wal umra. Junju nañ léegi si li ñu tudde niyaaba fi lxajj, mooy nit ki ñu ajal ko, ndax loolu mën naa nekk am déet, nit ki ñu ajal ko. Loolu kaa bi mu mën a nekkee mooy koo xam ne dafa faatu te ajul, aj waroon ko, mu faatu te ajul, mu bàyyi aj waroon na ko. Li tax bu ñu ne aj waroon na ko mooy charte yi daje woon na ci moom, mu amoon alal ji waaye mu sàggan ba ajul. Ba bu faatoo ay mbokkam nañ jël ci alal ji jox ku koy ajal, loolu mooy niyaaba. Wala koo xam ne dafa feebar, feebar boo xam ne médecin yi dañ ko wax ne mënatu see, maanaam feebar boobu li ñuy tuddee muzmin la, maanaam du si jóg te mënu koo booleeg aj. Feebar boobu mënu see aj te amul yaakaar ci wér ci feebar booba, kooka day joxe ñu ajal ko, day joxe ñu ajal ko. Bu fekkee góor di ajal jigéen, loolu moom leer na nañ, mën naa nekk. Waaye ndax jigéen mën naa ajal góor, loolu lay wax fii. Loola lu mën a nekk la, bu boobaa amul différence góor ak jigéen. Jigéen mën naa ajal góor, góor mën naa ajal jigéen, bu fekkee charte ya dajale ci kañuy ajal. Kon ki ñuy ajal wax naa la mooy kan. Nit ku mën a aj, feebarul, dara jotu ko, ko kenn du ko ajal. Kadalika kiy ajal, kiy ajalaate am na beneen charte bu tegu ci kawam, mooy ne faaw moom mës naa aj ajug lislaam. Ku mësta aj mënta ajal kenn. Doo ñëw fii ne maanaam nga am alal ji ne Abdallah ren de yow laa bëgg nga dem ajali ma, te Abdallah mësula aj, mu koy boppam lay ajal ba noppi. Naam, comme waaja bi ko Yonente bi sallam déggee mu naan labbayka an Shubruma, maanaam dafa ñëwoon di ajal keneen ku tudd Shubruma. Yonente bi sallam laaj ko ndax yow aj nga? Mu ne ko déet. Mu ne ko xujja an nafsik thumma an Shubruma.
Ajalal sa bopp ba noppi ngay doog a ajal Shubruma. Kon loolu charte la ci kii ajalaate. Kii ajalaate faw mu nekk koo xam ne mës naa aj. Kon ci masala mi, jigéen mën naa ajal góor. Yajuuzu lilmar'ati an taxujja an imra'atin uxra bi ittifaaqi al-ulamaa, sawaan kaanat bintaha aw gayra bintiha, wa kadalika yajuuzu an taxujja almar'a an arrajul inda al-a'immati al-arba'a wa jumhur al-ulamaa, kama amara an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam al-mar'a al-xath'amiyya an taxujja an abiha. Qaalat: ya rasul Allah, inna faridata Allahi fi lxajji ala cibaadihi adrakat abi wa huwa shaykhun kabir, fa amaraha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam an taxujja an abiha, ma'a anna ihraama arrajul akmal min ihraamiha. Pour tegtal ne jigéen mën naa ajal góor, ci la indi xadiis alxatamiya biñ junjoon sànq. Alxatamiya ndaw sa la, ndaw la loo xam ne jigéen la joo xam ne dafa waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, yow mi Yàlla yónni, farata Yàlla sii di aj dey, bi ko Yàlla di farataal dafa fekk sama baay mu di mag moo xam ne mënatul aj, màgget na ba mënatul aj, cheikhun kabir, màgget na, ndax mën naa koo ajal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw, mën nga koo ajal, ajal ko. Kon jigéen la, bi baayam demee ba màgget mënatul a aj, moom moo ko ajal. Alxafamiya, ci la borom xam jëlee ne jigéen mën naa ajal góor fekkee charte yi daje na. Ci beneen masala mu ne: ida i'tara almar'ata wa hiya fi tariqiha ila alxajji xaydun aw nifaas fa innaha tamdi fi tariqiha, fa in asaabaha dalika inda alixram fa innaha tuxrimu ka gayriha min annisaai altahirat, li anna aqda alixraami la tushtaratu lahu altahara. Li beneen masala la. Bu fekkee ne ndaw si ci bi mu yéenee ngir aji ba soobu ci yoonu aj, waaye ngant dal ko ci diggante bi, muy xayd wala nifaas, maanaam mbaax, mu gis ay réglam, wala sax mu nekkoon koo xam ne dafa nekk ci état, dem ba ci yoon bi daal di wasin, daal di wasin, comme li daloon, waxoon nañ leen ko fii, Asma bint Umays, biñ demee ba Dul Xulayfa ci la wasin kii di Muhammad ibn Abi Bakr. Léegi bu fekkee loolu da koo dal ci yoon wi, bu boobaa dafay wëy, dafay continuer ajam. Ak bu fekkee umra la yéenoon, bu fekkee umra la it dafay continuer ci yoon woowaa, loola du tax mu wàññeeku, na continuer. Bu fekkee ne lu jiitu muy armal la, comme li daloon Asma, lu jiitu muy armal la, lu jiitu muy yéene dugg ci aj, ndax aj dafa am lu ñu tuddee al ihlal bil hajji aw al ihlal bil umra. Bu yeggee ca miqaat ba nga xam ne moom la Yàlla rëdd, muy juróomi barab yoo xam ne nit ñi fu ñu mënti jógee, gox boo mënti jógee, ku nekk ak sa miqaat, boo yeggee foofu da nga war a yéene daal di armal ngir dem Màkk, ngir dugg Màkk, muy juróomi miqaat: Irqul iraqi, yalamlamul yaman, wa bi dul xulayfati yaxrumu almadani, wa shaamu juxfa in mararta biha, wa li ahli najdin qarnun fastabin. Muy juróomi miqaat yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko rëdd. Ñu nettali ko ci xadis Ibni Umar ak kudul moom ne waqata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallam moo wutal waa Madina Dul Xulayfa, ne waa Madina bu ñu waree aj, képp ak képp ku jóge foo xam ne fa nga jóge Madina nga jaar, foo mënti jóge ci àddina bi, bu fekkee Madina mooy sa yoon, boo demee ba Dul Xulayfa waroo koo weesu te yéenoo. Loolu mooy ihram. Loolu lay wax fii. Bu dee waa Sham am nañ Juxfa, bu dee waa Iraq am nañ Zaatu Irq, bu dee waa Yemen am nañ Yalamlam, muy ay barab yoo xam ne waroo koo weesu te yéene woo dugg ci aj wala umra. Nee na bu fekkee ndaw si lu jiitu muy armal la ko loola dal, day armal.
Dafay yéene. Bu dee aj la, mu ihlaal, li ñu tudde labbayka. Bu fekkee aj kese ko yëkkati, labbayka allahumma hajjan. Bu fekkee tamattu la bëgg a def, labbayka allahumma umra. Bu fekkee qiraan la bëgg a def, muy boole aj ak umra, labbayka allahumma hajjan wa umra. Maanaam dafay yéene dugg ci jaamu Yàlla ji di aj, ànd ak ngant la mu am, comme ñëpp, comme ñëpp. Loolu la Yonent bi sallam waxoon Asma, ne ko dina ñëw insha Allahu taala ci xadiis, naam, Asma bint Umays, bi mu wasinee Muhammad ibni Abi Bakr, arsalat ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: kayfa asna? Qaala: ightasili wastathfiri bi thawbin wa ahrimi. Rawahu Muslim. Asma, bi ko loola dale, bi mu wasinee kii di Muhammad ibni Abi Bakr, dafa yónnee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: lan laay def? Ñun aja ñu yëkkati, ñëw naa ba fii, lii dal ma, naka laay def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na sangu, daal di takku, maanaam ba deret ja du génn. Loolu mooy istadfiri. Wa ahrimi, na nga armal, armalal, yéeneel, yéeneel, nga daal di dugg ci aj. Xadis boobu mi ngi ci Muslim. Wa an Ibni Abbas radiyallahu ta'ala anhuma an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: annufasaau walxaaid ida ataya ala alwaqti yuxrimaani wa yaqdiyaani almanasika kullaha gayra altawaafi bilbayt. Rawahu Abu Dawud. Ci beneen xadis, di xadis Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jigéen ji nga xam ne dafa wasin, mook jigéen ji gis mbaax, bu ñu ñëwee ba fa ñu war a yéenee aj wala umra, mooy ida ataya ala alwaqt ay almiqaat, bu ñu ñëwee ba fa ñu yéenee ngir aj wala umra, dañuy armal, dañuy yéene lépp nag loo xam ne lu ñu war a def la ci aj wala umra, dañ koy def ba mu des tawaaf, gayra tawaaf, wër kaaba gi rek lañ dul def. Moo tax ndaw si bu armalee ba ñëw ba Màkka, du dem sa kaaba ga, du dugg ci kaaba gi, du tawaaf, ndax lii di ab tawaaf charte la nga laab, tawaaf charte la nga laab. Jigéen ñi gis mbaax du dugg sa kaaba ga, du tawaaf. Kon dafay dem ci hôtelam dal di xaar. Moom mboolem li ñuy def ci aj gi da koy def. Bu ñu waree dem Mina, day dem Mina. Bu ñu waree dem Arafa, day dem Arafa. Bu ñu waree dem Muzdalifa, day dem Muzdalifa. Bu ñu waree sànni ci jamra, day sànni ci jamra. Bu ngànt la jeexee nag ba mu set, mu ñëw fay tawaafam, doogo wër kaaba gi. Kon loolu la jublu ci xadiis bi. Ci beneen xadiis bi, amara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam Aisha an taghtasila li ihlaali alxajji wa hiya xaaid. Sunu yaay ji kadalika di ummul muminin Aisha radiyallahu taala anha dafa ñëw ba Makka, ngant li dal ko, maanaam mu gis mbaax. Ba loolu amee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo digal na sangu, yéene aj, mboolem luñ doon def ci aj gi da koo def, fekk mi ngi ngant. Gannaaw gi ci la fayee lii di tawaaf bi. Mu ne wa in asaabaha alxaydu aw annifaas wa huma muxrimataani lam yuathir ala ixraamihima. Kon ngant loolu dal leen ñoom ñaar, moo xam ki wasin la wala ki gis mbaax, loola du am benn jeexit ci armal ga muy armal. Dafay yéene, dafay def lépp luñ ko digal, dafay wattu kadalika, wattu li ñu tuddee mahduratul ihram. Nit ki bu xasee ba armal, dafa am ay mbir yoo xam ne dañ ko tere, ñu tuddee mahduratul ihram. Am na si yoo xam ne góor ak jigéen a si yam, dañ leen koo tere, comme wat sa kawar wala dagg say we. Bu dee jigéen dañ koo tere sol ay gants wala niqaab lu muy takk ci kanamam, dinañ si ñëw. Mboolem luy mahduraat da koy wattu.
Comme ni nga ko waxee, lenn la dul def mooy du wër Kaaba ga, bu demee ci Kaaba ga du ko wër. Bokk na ci tegtal yooyu xadiisu Aïcha radiyallahu taala anha annaha xaadat wa kanat ahallat bi umra fa daxala alayha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa hiya tabki qaala ma yubkiiki la'allaki nufisti qaalat na'am qaala hada shay'un qad katabahu Allahu ala banaati aadam if'ali ma yaf'alu al-haaj ghayra an la tatuufi bil bayt. Axrajahu al-Buxaari wa Muslim. Xadis bi kadalik min si al-Buxaari wa Muslim, mooy liñ leen junjoon sànq ci sunu yaay ji di Aïcha radiyallahu taala anha, bi mu ñëwee ba Makka la ko ngant lii dal. Bi ko loola dalee, fekk yéene na ba pare, comme ni ñu koy waxoon, armal na, mooy ahallat, te tamattu la bëggoon a def comme li Yonent bi sallam bëggoon def, muy ahallat bi umra, maanaam tamattu. Ba muy labbayka dana labbayka allahumma umra, nga xam ne kooku bu ñëwee Màkka umraam lay def, toog di xaar aj, loolu mooy tamattu. Bi mu ñëwee Màkka nag loola dal ko, mënta wër Kaaba gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu duggee ci néeg bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu duggee ci néeg bi fekk ko muy jooy, sunu yaay ji. Munu ko looy jooy, lan la? Xanaa danga gis mbaax? Loolu mooy la'allaka nufisti. Xanaa dangaa gis sa aada? Mu ne ko ankañ. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lii kay lu Yàlla bind la ci doomi aadama yu jigéen ñi, lii du dara, Yàllaa ko bind, Yàllaa ko dogal ci doomu aadama yu jigéen ñi. Mboolem lu ujaay ji di def, def ko lépp, lépp lu ñu war a def rek def ko, lenn rek nga dul def mooy wër kaaba gi, lenn rek nga dul def mooy wër kaaba gi. Loolu tax bi aj ji jeexee, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boole kook frère am ba di Abdurrahman ibn Abi Bakr, mu ànd ak moom ba Tanim, mu armal daal di ñëw umra, maanaam wër kaaba gi, daw Safa ak Marwa, def umra. Ndax moom loolu la yéene woon, même bi aj ji jeexee ba ñu war a ñibbi, loolu da ko metti woon ne nit ñëpp a ngi ñibbi, ñoom ñëpp umra ak aj, man aj rek laa def, aj rek laa def. Bi mu jàmbatee lool ci la ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boole ak Abdurrahman, mu dem def umra. Kon insha allahu taala dañuy taxaw foofu ndax masaayil yi dañuy bari ba léegi ci li nga xam ne ni moom moo war jigéen ji bu armalee ànd ak yiñ ko tere ci armal gi, ci bind bii di ñëw insha allahu taala. Allahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.